Ñu ngi leen di jàpp, bokk ci opposition bi, te amul lenn loo xam ne mën nañ cee teg suñu loxo loo xam ne def nañ ko. Loolu waxu Ousmane Sonko yooyu, dama jàpp ne yooyu ñoom ñoo nekk ci gannaaw justice bi, naan jàppal ma diw, bàyyil ma diw, jàppal ma diw, parce que gis nañ ne Abdou Nguer vraiment ndaw la, doon ndaw boo xam ne c'est un ndaw bu pertinent la, xam dëkk bi ni muy doxee, xam actualité dëkk bi ni muy doxee. Te gisuma, mosuma gis ab man damay fréquenter presque képp koo xam ne yaa ngi ci opposition bi rek. Man boo wootee dama fay dem, parce que man je suis opposant, te loolu dama koy assumer. Amut benn ndaje politique boo xam ne mos naa faa dem mbëkkante fa ak Abdou Nguer. Abdou Nguer su ma ko gisee ci télé yi laa koy gis ak ci téléphone yi. Donc loolu moo tax xam naa méttit googu moom moo ko poussé à ce que mu entamé grève de la faim bi. Mais dañ naan ko rek, bon, vraiment na muñ. C'est vrai métti na, parce que jaay doole la, deful dara, amul leen loo xam ne Abdou Nguer def na ko, à part dañ ko soxla, dañ ko eenal, loolu kese la. Donc ñu ngi koy ñaan vraiment à ce que mu dellu ci li nga xam ne loolu la doon ci lim nekkoon, mooy di lekk di naan ba Yàlla génne ko fa. Vraiment ci loolu daal lañ koy conseillé.
Très bien, merci beaucoup en tout cas. Rougui, yow aussi Abdou Nguer daanaka xam nga ko bu baax a baax, parce que yàpp jàpp naa ne fréquenté ngeen au moins ay émission, nga mën a wax si moom lu bëree bëri. Tey jii ñu toll étape bii nii, maanaam grève de la faim, est-ce que tey yow en tant que conseiller, su ma ko mënee waxee noonu, Abdou Nguer boo ko doon conseillé par rapport ak xeex bi nga xamante ni moom lay xeex si wàllum moom sa bopp, lan lay doon?
Très bien, Abdou Aziz. Man, comme ni nga ko waxee rek, Abdou Nguer dafa nekk benn proche collaborateur boo xamante ni Public SN sax boolewuñu. Bi ma ko xamee léegi yàgg na, mi ngi bëgg a def ak diir, mais en tant que sœur boo xamante ni tey rakk laa ci moom, mais également en tant que koo xamante ni collaboratrice la également. Su fekkoon am na leen lu ma koy conseiller, mooy wàllum grève de la faim moom mu teg ko ci suuf. Parce que nag Yàlla suñu Borom gëmul, nelawul, te du juum, du jaawale. Te Yàlla mi ngi gis lépp. Te ku nekk xam na ne tey bee ñu ko téye, détention arbitraire tout simplement la. Ndax Abdou Nguer waxul ci réew mi lu fi nit waxul, deful ci réew mi lu fi nit deful. Abdou Nguer saagawul, Abdou Nguer deful appel à l'insurrection, Abdou Nguer saagawul le président de la République, Abdou Nguer defarul cocktail Molotov, Abdou Nguer taalul bus, Abdou Nguer yàqul, Abdou Nguer sàccul, Abdou Nguer saccagé wul. Phénomène la bu suñu Borom indi teg ko ci kanamu pouvoir en place bi. Bi ñu ñëwee mu jàkkaarloog ñoom, ku ci mel ni Abdou Nguer, ku ci mel ni Badara Gadiaga, wala sax machine 4000, wala keneen ak keneen, mais c'est des porteurs de voix yoo xamante ne tey arrangé wuñ le nouveau régime. Mais loolu warul tax ñu jéem a faagaagal wala ñuy jéem a nëbb jant bi doomu jàmbur, parce que buñ leen ko defoon 10 ans yi fi nekk di opposé wu, duñ ko def. On a vu des influenceurs yoo xamante ne au niveau international, mais dañ doon taal seen live kete meeg mbarangaan, dañ ko daan yàq Macky Sall ak ay ñoñam. Est-ce que dafa tax ñu jàpp leen? À l'intérieur de ces pays sax, bitim réew dafa sori, am na ci ñoo xamante ni fii lu leen neex lañ doon wax, impunité totale et absolue. Néew ma jàppee daanul am temps wu Macky, mais comme niñ ko seetloo jamono jii nii, daanul am leen. Maintenant nag, li nga xamante ni moo leer ba wóor, Alioune Sow mon frère, yaa ngi wax sànq ne xamoo sax lan moo tax ñu kii Abdou Nguer ñu téye ko. Dafa am koo xamante ni soppay Abdou Nguer la. Xam nga nit ku nekk am nga ay soppe. Mu daal di créer benn compte TikTok, tuddee ko Abdou Nguer seul. Ñu gis fa benn vidéo, ñëw laaj ko Abdou, Abdou leen effectivement Abdou jàngam sorewul. Abdou Nguer na leen: man mënuma sax bind compte bi, moomu ma ko. Ñu traqué borom compte bi ba jàpp ko, indi ko, mu ne moom fans Abdou Nguer, lépp Abdou lépp lu Abdou Nguer di wax, moo xam média bu mu ko waxee, da koy dagg dugal ko ci compte am. Waa loolu jeexul. Léegi dossier bi lan lay def en instruction? Lan la ñuy wër? Lan la ñuy càmbar? Lan la ñuy lëxmat? Lan la ñuy jéem a coller ci ndoddu Abdou Nguer? Gis nga nag, booy gouverner, da ngay nangoo souffrir en silence, parce que jamono yi ñu fi daan toog di jiiñ Macky Sall sàcckatu pétrole, di jiiñ Macky Sall de détournement, di jiiñ Macky Sall ne dafay defar ay contrat de pêche yu baaxul, di appel à l'insurrection, di woote mortal combat, di woote gatsa gatsa, di tuumal ak a yàq ak a salfaañe deru jàmbur yi, ñooñu dañ fi am ay doom, am fi njaboot, am fi papa, am fi yaay, te duñ ko doon muñ dignement. Même buñ doon riposter sax, peut-être daanuñu ko defee par la force. Donc nag je sais que ni métti na, parce que nag ñu tëj la ci la nga xamante ni teguñu ko ci lenn, dafa métti. Mais nag grève de la faim C'est pas une solution. Abdou kii, Abdou Aziz. René Capain Bassène mii ko def di journaliste, moom dañ ko dóor perpète, condamné à perpétuité. Moom, il a épuisé tous les voies de recours légal. Moom René Capain Bassène. Looloo tax mu entamé grève de la faim pour se faire entendre. Alors que Abdou Nguer, il a des soutiens, yoo wax nga ko fii ci suba. Partout à travers la diaspora sénégalais ñu ngi koy supporter. Turam fu mu eggul woon egg na fa. Dayoom fu mu eggul woon egg na fa. Te tout le peuple sénégalais, même Pastef sax, am na ci ñoo xamante ne tey téye bi ñu téye Abdou Nguer sax, am na ci ñoo xamante ne ànduñu ci, donte ñu bëri da nga doon dégg ñu naan état lu muy xaar si kii, da ko war a téye, da ko war a téye. Donc nag nañu bàyyi doomu jàmbur mu ñibbi këram, wëyal liggéeyam, parce que fii ku nekk am nga droit joxe sa xalaat si penc mi. Te Abdou mi ngi koy def avec respect, avec courtoisie. Mosoo dégg Abdou Nguer mu yëkkati ay saaga tifaar ko jëmale ko doomu aadama. Même sur le plateau sax, il est très discipliné. Xam nga si dara, parce que dañuy bokk ak moom ay plateau. Il est très discipliné. Abdou Nguer, en temps normal, du sax siggi xool nit dans le blanc de l'œil. Nit ku am yar la, nit ku dal la, nit ku généreux la. Maintenant nag, li nga xamante ne loolu la xalaat par rapport à la marche du pays, c'est son propre opinion, c'est son point de vue et ça n'engage que lui. Loolu dañ ko war a nangul au même titre ñun ni ñuy nangulee waa PASTEF ak waa PDS ak waa LDR Yeesal ak waa keneen ak keneen seen xalaat ci penc bi. Loolu laa amoon lu ma ci wax. Ma koy ñaan en tant que sœur, grève de la faim boobu, bu dee dakkal na ko, alhamdulilah. Bu dee dakkalu ko nag, mu teg ko ci suuf, parce que gënul ci moom, gënul ci njabootam, et le pays a encore besoin de lui.
Est-ce que sax, ma relance la foofu, est-ce que sax nekkul di may porox ndoolu ñi nga xamante ne ni xëy na ay bëggoon nañ ko en tout cas éliminer bu yàgg a yàgg? Est-ce que nekkul sax di leen may porox ndool? Parce que grève de la faim moom, ku nekk xam na conséquences yi nga xamante ne war na ko.
Ah mais bien sûr, bien sûr, parce que nit tamit bu la bëggee faagaagal, nga ñëw ne ko damay dakkal lekk geeg naan gi, te que quand on ne mange pas, on ne boit pas. Mais kan moo mën a toog dund te doo lekk te doo naan? Yaa ngi ko wax tey suba, woor rek boo ko defee bu 14 heures, 15 heures jotee, digg naaj bu tàng moom da ngay loof. Alors imaginel Abdou Nguer, déjà par la taille il est petit. Abdou Nguer amul laf, nit ku tuuti la. Léegi nag nga déjà yow foofu condition de détention yi dafa doy waar Rebeuss. Déjà tëdd bi demeewul noonu. Les conditions sont très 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 difficiles. Xam nga léegi nag yow yaa ngi am sa doom bu jigéen mu nekk sa àdduna ak sa àllaaxira. Ku xam Abdou Nguer xam ne doomam jooju moo nekk la prunelle de ses yeux. Sa maam nga jël ko def ko sa centre d'intérêt, sa papa di dund, sa yaay di dund, bu dul dara sax nga xalaat ci awa mu ndaw mi nga xamante ni elle n'a que toi dans ce bas monde. Donc loolu muy def noonu tey, bu ko si leneen dalee tamit, mais dafay may ndam ñi nga xamante ne tey dañ ko yàgg yéene kaso. Te ñàkk a lekk moom, urgence rek ngay mujjee, parce que nit moom il faut nga lekk, il faut nga naan, besoin naturel et nécessaire la. Donc nag grève de la faim moom, man je pense que ni vraiment c'est pas la solution. Na jël lépp wekk ko ci Yàlla suñ borom. Te am na ay avocat, gëm naa ne avocat mi fépp foo xamante ne juridiction sénégalaise may na leen pour ñu egg fa, dinañ fa egg, dinañ topp dossier bi, te ala kulli aale dinañ ko article, dinañ ko yóbbu instruction rek ad vitam. Tôt ou tard dinañ ko woo mu ñëw taxaw wax.
Très bien. En tout cas mu ngi noonu, grève de la faim moom ku nekk xam na conséquences yi mën a jur. Ku weddi rek daanaka mën nañ gis exemple cas René Capain Bassène moom noonu ngay annoncé. Pavillon spécial fa la mujjee. Très bien, ma ñëwaat si yow Moustapha. Daanaka kaaw Azoura bi ñu bëri ñu ngi koy méngale ak le cas Abdou Nguer. Souvent ñenn ñi dañu jàpp ne dóor doom làq doom la. Si jamono jooju noonu moom Azoura ñetti plainte mu ngi si ndoddam. Il est introuvable, nit ñi di laajte ba xam moom fan la nekk, dafa daw wala dawul. Mais aussi ay rumeurs yu bëri ñu koy jot. Daanaka ñenn ñi ngi naan aussi vidéo bi dafa yàgg, wala aussi kenn jotagul benn plainte boo xamante ni daf koy woolu. Tey ñaar yooyu noonu, est-ce que ay mbir la yoo xamante ni mën nañ koo méngale?
Non, man loolu, Aziz, du ma ci d'accord ñu méngale leen, parce que dama naan ñaari personnes yi bokkuñu. Parce que ils sont diamétralement opposés, maanaam bokkuñu yoon. Parce que kii, chaque jour buy wax, da nga gis ni nit ñi ko bëgg a sopp ko di ko déglu ñëpp, ñoom dañ koy déglu parce que daf leen di yee si lu bëri. Nee naa la Abdou Nguer, jaaykatu gerte caaf bi da koy mën a déglu, apprenti bi da koy mën a déglu, dawal ko saret bi da koy mën a déglu. Te ñooñu ñooy sénégalais lambda yi nga xamante ni ñoom ñoo soxla ndimbal ak yeewute. Parce que tey jii dama lay wax benn affaire, Aziz. Gis nga bu taal pour na jotee wala toj wala yàq, comme ñoom ni ñu ko doon defee ak ni ñu ko doon waxee, bureaucrate yi du ñu wàcc mukk. Sénégalais lambda yi ak booy mbër yi nga xam dañoo nekk si écurie yi, ndeysaan, bëgg combat, mënuñu am combat.
Bàyyil tooñ mbër yi.
Ak sama genre joueur yàq yu mel ni man nga xam ne football nañ ba tas, amuñu contrat, mais dañuy am seen xam effort physique, mais pour nga nax leen, jigéenu leen day yomb. Ak ñoo xam ne boo ñëwee fekk leen seen grand place, jox leen benn 25 000 francs pour neex seen grand place, foo leen woo suba taal, dañuy dem taal. Abdou Nguer nag ñooñu lay wax, maanaam saa bu waxee plus de 200 personnes dinañ xalaat ni i mais est-ce que booy bi li muy wax ñoom dafa ñu.
Xam nañ ñu mu demee, parce que ñoom tamit, xam nga, ñoom da xam politicien moom chaque jour day manipuler pour xëcc. Politicien moom xool intérêt lay dund, comprendre nga? Léegi Abdou dafa nekkoon benn boy boo xamante ne nii tey jii nii si penc bi daf doon wax lu am solo loo xamante ne nii maanaam képp ku koy déglu yow da nga ciy jéem a jariñu. Du question que ni moom xam nga fii la far war fa. Moom nee na moom dafa bëgg Macky Sall te Yàlla tax, mais man mësuma ko dégg mu ni dafa bokk parti APR. Su ma ko déggoon dama koy wax, dama naan Abdou Nguer.